Weñ mii di naaw nii, est-ce que xam ngeen ne amul mbàq? Suñ borom nee na ñiy jaamu ko dul Yàlla, ñooñ ñi jaam mënuñoo bind sax weñ. Te waxuma la mën nañoo bind weñ sax, waaye bu weñ sarax ndiku woon dara ci ñoom, lekk ko ci ñoom, weñ bu jëloon ci yow deret wala dara, wala aw ginnaaw kër wala dara, bu ko lekkee, boo rayoon weñ sa doo ko ci fekk ci biir, ndax lu mu lekk mën naa waat, ndax amul mbàq. Science bi mu découvrir ni weñ amul mbàq léegi yàggut. Wa in yaslubhumu dhubaabu shay'an laa yastanqizuhu minhu da'ufa taalibu wal matlub. Suñu borom nee na mbindeef mi gën a néew doole ci sama mbindeef muy weñ. Yéen ñii naan da ngeen di jaamu ko dul Yàlla, weñ képp bu leen sarax ni ko woon tey jii mun leen ci dara. Lu mu jël ci yéen mun leen ko delloo si waat. Bu lekkoon dara ci yow, boo demoon rey ko doo ko fekk ci biir bi. Moo tax weñ du suur mukk, ndax lu mu lekk day naawaat ci air bi. Suñu borom nettali woon na ko bu yàgg. Borom bi subhaanahu wa taala, li ñuy wax nam la, nam la mooy xorondom, mooy xorondom. Suñu borom dafa am benn borom xam boo xam ne dafa dem di gëstu daal ni suñu borom lan moo tax mu jëfandikoo ni mu jëfandikoo toj ci xorondom, ci xorondom di aw yaram, aw yaram lu muy toje. Waaye bi mu demee ba gëstu, ndekete xorondom ci verre lañ ko liggéeyee. Moo tax xorondom ba Suleymaan di dem, dafa wax xorondom yëpp ne leen wa qaalat namlatun yaa ayyuhan namlu udxulu masaakinakum, ndax lan? Laa yaxtimannakum Suleymaan. Bu ngeen duggut gaaw, Suleymaan dana leen toj, da leen dëbb ngeen toj comme ni weer di toje. Moo tax xorondom ci matière weer lañ koy jëfandikoo. Moo tax suñu borom waxut laa yaxtulannakum Suleymaan wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun, waaye bu ngeen moytu Suleymaan dana leen daggate, dana leen dammate comme ni ñuy dammatee weer. Boo seetloo weñ muy fer, boo ko dugaloon ci suuf, boo toogee 3 jours, boo demee xool ko mu xumaag. Waaye aluminium ak or ak xaalis ci suuf la dëkk, pourtant te du xumaag. Lan moo tax? Parce que aluminium ak fer, aluminium ak or ak xaalis moom ci suuf la dëkk, ci suuf la dëkk, suuf xam na ko. Moo tax moom bu dëkkee ci suuf, suuf mënu ko yàq. Waaye weñ moom dëkkul ci suuf de. Ñu bari am fer ci suuf la jóge. Wa anzalna al xadiida la Yàlla wax, fihi ba'sun shadid, damaa wàcce fer. Yàlla neen fer moom dama ko wàcce, moom dëkkul ci suuf, waaye dama ko wàcce indi ko ci suuf. Moo tax moom bu demee ci suuf rek day xumaat, ndax dëkkul ci suuf. Moo tax dëkkul ci suuf. Moo tax misaal moomu Nabulu si jox na ci misaal mu dund, nee na doomu aadama ruux la, ruux ak yaram, matière. Ruux mi ngi jógee ci kaw, yaram mi ngi jógee ci suuf. Ñaar yooyu bu ko doomu aadama balancé wul rek du dund dund ku dee. Bu fekkee dafa dundal roox gi rek te dundawul yaramam, day dem ba génn ci biir nit ñi nekk ab dof. Waaye bu fekkee dafa dund topp yaram wi rek di ko dundal rek, day dem ba dof ci bànneex, mujj nekk li ñuy wax chose jën si dal ko, nga xam te ne ruuxam dootul sentir boppam ci biir yaram wi, yaram rek lay xam. Mooy waral nit di yor jabar topp bànneex, topp bànneex ba mujj maanaam munta bànneexoot ci soxnaam, bis bu sembe dem takki jabar ju bees. Mujj gi muy njaaloo, mujj gi mënatu jigéen safatu ko, muy dem ci góor, mujj gi muy dem ci ay bàyyi ma, parce que dafa topp yaram. Moo tax ruux ak yaram da nga leen di balancer, lu nekk nga jox ko li. Moo tax yonent ba waxoon na ko bu yàgg, nee na joxal sa yaram li mu aajowoo ci naflaay, jox sa ruux li mu aajowoo tamit ci jaamu Yàlla. Moo tax ba gaa yi ñëwee naan ñi naan ñun dootuñ dañuy woor, dootuñ dogari, dañuy julli, dootuñ sëlmalati, nangam nangam, dañ leen man maa leen gën fuuf te lépp dama koy def. Damay woor di dog, damay takk soxna, damay julli di sëlmal. Ku bàyyi sama sunna bokkut ci sama xeet. Borom bi subhaanahu wa taala, science saxal na bu yàggul ni jant bi day dox, ni jant bi day dox. Dañ cee werante woon bu yàgg, am ñu jant bi dafa taxaw benn place. Ñuy jant bi day dox, ndax bu njëkk dañoo waxoon ni jant bi moom benn place la taxaw, li àddina see koy wër, waaye léegi saxal nañu jant bi day dox. Yàlla waxoon na ko bu yàgg, suuratu Yaasin soriwuñu, wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul aziz alim. Nee na jant bi day dox, waaye nag man Yàlla nag fi ma ko aw loo rek lay aw de. Bu teggi woon fi muy dox benn centimètre, àddina si mën naa dox, mooy sama ndigal. Moo tax Yàlla yonent bi sallam waxoon na saxaaba yi ndax xam ngeen fi jant bi dem? Ñu ni ko allahu wa rasuluhu alam.
Mu ni su leeralee nit ñi ba ngoon, suñu borom daf koy wax ni ko ñëwal ci ron aras nga toog fa di sàbbal suñu borom ba bët set. Mun ko bu bët setee, mun ko dama leeral leen waat. Bañ dem ba yowmal xiyaam war a taxaw nag, suñu borom ni ko léegi nag fa nga daa fenke demal sooye fa, fa nga daa sooye nga fenke fa.